Gën a xam sax.
En tout cas am na solo. Ba tey ñi ngi jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, ñi nga xamante ne ñi ngi toog rek jàkkaarloo face à l'actualité, ñuy waxtaan ay ponk yu am solo jëmale ko rek ci mim réew. Saa daa mel ni rek verdict ba daal nay rot ci diggante capitaine Touré ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Naka ni démb nag ci tribunal bu Ndakaaru, mu mel ni rek capitaine Touré daal dinay am dëgg ci ki nga xam ne moo di Yérim Seck.
Ah bien sûr, encore rupture. Xam nga loo xam ne ñu ngi ko nekkoon di ko traîner fas dàngam di jaaba jàlle.
Encore rupture.
Te bu ñu yoree yeneen dossiers yi def ko fast track. Bind sa livre fenal nit wala nga sosal nit wala taqal ko, loolu dafa yomb trop. Jàpp ne koo xam ne ñu ngi ko dàq. Te moom fii la taxaw ne du tirer ci ambulance. Ñàkk jom bu bëgg a dee. Toog di sos. Du rus sax. Kii gañe léegi nag moom wax dèjà li mu wax démb rek moo lay xamal ne ñi ngi ci état de droit. Nee na nangam nekkuma fa woon, samay avocat mayuñ ko. Yaa yow yaa sàqi di. Yow taxaw nga fii biñ jëlee te Ousmane Sonko moom problème mu médical la amoon. Te fii nga taxawoon naan non dafa waroon a wuy ji nangam nangam, te alors que yow yaa nga feetu, yaa ngi taxaw ñu lay defal procès lu la tey ñëw. Moom nag nee na dana def appel.
Ah moom de yàgg na fa.
Ñu ngi koy xaar. Waaye appel bi de maa ngi ñaan Yàlla bu ko defee de bañ càmbaraat ko, Yàlla nañ ko laaj lu ëpp 5 millions, na fay 20 millions.
5 millions yi waaw, yaakaar nga dina ñëw, 5 millions dinañ ko joxe.
Non, parce que ah luy tee yow nga defar sa livre fen say fen ngir jaay mu jar. Mais daal di jaay lekk sa xaalis noonu rek bëgg a dem toog. Mais ki nga fenal nag buñ la daanee moom duñ ko dàmp, dañ koy dàmp. Waaye nag benn waay bu féex te bëri caaxaan, Assane Mesere, nee na day laaj wàllam daal, ndax nee na affaire yi daf koo naqari woon daal.
Mun na.
Bi pap bi ñu tuumaalee capitaine Touré, affaire da koo naqari ba naqar woowu daal faaw capitaine cër ko.
Capitaine Touré. Faw mu am ci ndàmpaay.
Man nag yónnee naa ko capitaine, nee na ma garaawul, xam nga moom daa yaru, garaawul. Bu ma joxee avocat bi mook avocat bi laa koy séddale, man garaawul quoi.
Kon daal bu 5 millions yi ñëwee rek ah. Ndeysaan.
Ma wax ko, ma ne ko ah, ma ne ko ah Assane, waa ji bu def na appel de, te fi mu toll nii comme capitaine neen da lay jox affaire bi, est-ce que duñ ko jéem a yóbbu 15 millions, comme ça nga am 7 millions.
Capitaine Touré moom daa sedd. Mbaadu.
Daa ree bay bëgg a dee.
Mais ñëpp xam nañ ne bien avant Diomaye di nekk li nga xamante ne sax mooy candidat, on se rappelle auparavant am na yenn sorte yoo xamante ne këréel saa su ne da doon am ci digganteem ak Cheikh Yérim Seck. Tey mu nekk njiitu réew bu Sénégal, dundinu Yérim Seck wala tey complicité bi war a am seen diggante, nan la war a mën a mel?
Mais jiitewul justice ah. Non, Cheikh Yérim mooy xool rek, mooy raasaar du moom mi ngi nii affaire yi fekk ko fi, mi ngi daw sàq daw, xam nga li ko taxoon a daw. Moom moo la gënoon a xam ne.
Daa loolu.
Gis nga bi muy wax naan la ay kenn mënu fi am 35%, xam na ne day fen. Moo la gën a xam ne élection yi Diomaye, président Diomaye wala candidat Pastef bu mu mën a nekk, man minimum 55% laa gisoon, maximum 75%. Te élection yi moo ñàkk jaar yoon. Te Yàlla xam na ne man ban jaar yoon, waaye élection yoo xam ne ay irrégularité yu dul jeex, askan wi voté, li ñu voté bari moo tax sàcc gi ñu sàcc feeñut, mais sàcc lañ def élection yi.
Te ni mu mel nii ba léegi élection yi jaarul yoon.
Voilà, dëggantaan dañoo génn massivement voté.
Ko liñ voté bari.
Yow xam nga loolu sax, xam nga yow gis nga waaye yow ñu voté taux bi jóg ak yooyu, loolu dong ñu dimbali, waaye toja lañ def mu moo tax mu sàq.
Askan wi moom voté nañ, macha Allah.
Moo tax ba mu lay waxal loolu naan la ay nangam nangam dafa jubadi, loolu mooy wax ji.
Est-ce que nekkul ku ci nekk ci ñoom ñi nga xamante ne farewuñu ak gouvernement bi, ku ci nekk day toog ci rukkam di xaar soit erreur, ndaxte l'erreur est humaine. Tey njiitu réew mi
Waaw, mais dëgg, mais loolu mooy tax ñuy liggéey sax. Maanaam ñoom dañoo war a toog comme dañuy opposé, dañoo war a toog xool, voilà.
comme ni ko Madiambal di defee keneen.
Mais nag nañ bàyyi ba erreur am, waxuma ku toog di fen say fen rek ak yu demee noonu, loolu moom du erreur.
Gisoo ñi naan dafa jot na nañ liggéey, il est temps.
Mais liggéey lii ci liggéey bi la ne lañ nekk di, da ngaa gis ku liggéeyul, ñan ñoo liggéeyul?
Dañuy jubbanti nee nañ ñi nii.
Waaye yow dam jubbanti bi, mais jubbanti bi ci liggéey bi la bokk. Ñay jubbanti ñi ngi jubbanti. Am ay inspecteurs yoo xam ne ñu ngi leen fi teg huit corps de contrôle, ñu teg leen fi pour ñu saytu mbir mi. Yow seen natt yii boo ci déggee détournement bala nga ko cee déggati Yàllaa xam. Lu toll ni gouvernement nga am luy tolloog huit corps de contrôle, ay njubadeeg ay giraawaale luñ teg ñu ne ko dandiix wan suuf si di maq suuf mel ni sax. Mais yow loolu kay jubadi képp mën a loolu. Léegi bu ñëwee di ko jubbanti, ñooñu liggéey li ñuy def noonu, jubbanti bi liggéey la. Président Diomaye mag du mu ngi fii génn dem noonu, premier ministre mi ngi nekk di doxal, moom président de la république.
Ñu ngi ci yoon bi. Am na ñu naan sax premier ministre 1 heure du matin lay wàcc.
Waaye dama ne la, waaye ma ne président de la république gère l'état, le premier ministre gère le gouvernement, les patriotes gèrent les opposants.
Jot naa info boobu. Nga ni ma ku wax ngeen defal ko 72 heures.
Maa la wax lii. Ah, bu ko jaree du ñëpp ko jar nag.
Noonu nga defee sama xarit bi Ahmed Ndoye.
Ah non, wa
Gis naa ngay confronté ak moom. Saa baal Ahmed Ndoye sama xarit la.
ah Ameth Ndoye moom moo war a bàyyi, maa ko war a bàyyi.
Ahmed Ndoye sama xarit la, baal ci.
Man maa toog mu di ma menacer. Ah, nekk ak yow débat bi tàng nga dema dem ba amatoo argument naan ko naan ma li nga xalaat sa xel moom boo ko waxee rek ma wax la lu bon.
Yéen daal bàyyi woo leen Ahmed Ndoye de.
Xam nga loolu boo ko mën a fee gis.
Mais lan moo tax ngeen simbali singali ko
Non, man lépp lu nit di wax xalaatam amul problème. Gars yi singali wuñ ko lu mu wax. Du daa gis doxinu Ousmane Sonko neexu ko mu wax ci xalaatam. Léegi gars yi tamit gis doxinam neexu ko mu am ñu wax seen xalaat ci xalaatam. Waaye le mal.
Waaw, mais bu fekkee noonu ngeen ko nar a jàppee, ku wax ngeen live ko 72 heures génneel ko va.
Déedéet, déedéet, ku wax lu waxu kenn du la tudd.
Ah, Sénégal de kenn du wax.
Taxaw wax loo xam ne ni waxu kenn du leen tudd. Ku wax daal lu waxu teg ko ci yoon kenn
Léegi patriotes yi ñooy jiite, ñooy diriger Sénégal.
Ah déedéet.
Ñooy diriger askan wi, Ñooy diriger réseaux sociaux yi.
ñooy diriger kay. Askan wi ñooy patriotes yi. Xam nga wax ji nag mooy loolu.
Askan bi yëpp duñu patriotes yi.
Ma ne li ëpp ci askan wi ay patriotes.
Voilà.
Loolu mooy wax ci. Ñu néew. Waaw.
Kon yéen kon live wala 72 heures yi ñuy génneel nit ñi saa da nga cee d'accord.
Ah, bañ a d'accord. Man kay xam nga man wax. Xam nga lan laa mënta d'accord. Violence di am. Ma déggee nit naan bu nangami, ma ne leen kawar bu ngeen ko laalee ci moom, yàq seen régime. Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee di liggéey, Sénégalais yi naan bàyyi leen ko mu liggéey. Jant ba waa yenn waa PDS yi jaayee di dof dof lu di xir ba laal ko taala si la. Booba la kiyam tool commencé yàq. Yaa ngi liggéey. Mbott yi ci kii bi di la ngoox. Mais ñooñu jaruñoo di jënti.
Doo leen topp.
Boo leen non, doo leen topp, mais bu ñu waxee nga tontu leen, andi ay apporter ay éclaircissement. Kenn ku ci nekk dayo ba nga am nag moom lañ lay tontoo. Ñi ci des ñi ngi liggéey liggéey bi. Travail de fourmi lay doon.
Ñu ngi doxal.
Ñoom nañ gérer affaire yi doxal rek. On gère ñun après.
En tout cas doon na loo am solo loo xamante rek askanu Sénégal fi ñuy xaarandi son excellence et le premier ministre Ousmane Sonko, mu di Sénégal gu yees, coppite daal di am ci réew mi, askan wi war cee mën a gis seen bopp. Yaakaar naa ni loolu moom bu amee rek, yaakaar naa ne askan wi ñu ci ëpp moom duñu fi sax nekk di ñaxtu. Waaye saa dañuy taxaw ci benn point, mu nekk point bu am solo, point boo xamante ne mu ngi commencé jël ampleur, bu ko jëlul ba noppi, mu jëm ci wàllum scandale foncier. Bu ñu ko waxee nag, mu jëm ci wàllum suuf, mu doon ci loo xamante ne moomeelu askan wi la. Tey yaakaar naa ne gis nga image yi, Clédor Sène ak ki nga xamante ne moom moo di Dame Mbodj, ñu ngi woon aux alentours bu ancien aéroport Léopold Sédar Senghor, di wëyal wala sax di def ay investigation ci ay bâtiment yoo xamante ne dañ fa nekk, mu nekk en chantier. Ñu lim ba lim ci ku ci mel ni Farba Ngom am na fa bâtiment, ku ci mel ni Madiambal Diagne ak ku ci mel ni Rose Wardini mi nga xamante ne moo nekkoon ex maire de la ville de Dakar.
Mu doon Non, Rose Wardini, Soham wala.
Rose Wardini.
Non, Rose mooy rakk ji moo nekkoon candidat.
Soham Wardini.
Ah, Soham.
Waaw, Soham Wardini. Donc lañ ci c'est que ma damay confondre sœur be kii bi, mais ki nekkoon ex maire de la ville de Dakar. Donc mu doon jéego bu déggi dayo boo xamante ne rek li may faral di wax, lu ñuy gën di dem, révélation yi di gën a génn. Récemment gis nañ Babacar Diop bu Mbourkat. Barki démb def na conférence de presse, mu wax ni laalewul, takkewut, amu ci lu mel ni benn parcelle ba ci am ay hectares. Waaye ca Mbourkat tamit ñu ngi ciy tudd Youssou Ndour. Ci tudd.
Non, man nag dama d'accord ak moom sauf fenn.
Mooy fan?
Que nangam lañ ñu jox, mais dafa am ay religieux yu ma jox wala nangam, loolu du ma leen tudd, loolu ay tappale la.
Da kaa war a tudd.
Da koo war a tudd bu fekkee ne lim leen jox war Non, bu dee lim leen jox war na leen koo jox, mu wax ko.
Nee na laalewul, takkewul.
Loolu duy gis nga dëkk bi. Dañu war a doxee ak transparence.
Teg lépp ci taabal bi.
Teg lépp, voilà, loolu mooy dëgg. Ñi ci yàlla bu dee ñoom lañ ko jox, amul problème, lan la ciy nëbbu? Ñun jox suuf te ñu war koo am, amul problème. Moom ci boppam loolu.